Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñépp te di leen baal ak, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci al isra wal mi'raj. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy rajab, muy weer woo xam ne wu bari ay ngëneel la ci ahlu tasawuf, muy weer woo xam ne tamit am na ay taxsiisaat yu ci am. Benn bokk na ci taxsiisaat yooyu nag ñu war koo jàngat ak yéen ci gàttal, muy al israa wal mi'raj. Xewe woon nag ci 27 fan ci weeru rajab bii ñu nekk, muy kazu rajab. Al isra wal mi'raj, bokk yi, li ko waraloon mooy al aamul asir ci bi'sa gi ci jamono yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy atum ma nga xam ne moom lañ tudde aamul xusni, atum njàqare ma, atum tiitaanga ma. Lu waraloon ñu tudde ko mooy at moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñàkk Aba Talib mi nga xam ne da ko daan jàppale ci daawa bi, ca doon ki nga xam ne moom la dese woon ci kilifa ci jamono yooyu. Laata ñu am ñaari fan, am ñu ne ñaari weer, mu ñàkkaat soxnaam suñu wax Xadija, muy lu metti ci moom lool, doy waar lool ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu génn Makkatal Mukarram jëm Taif. Bi muy dugg Taif, ñu daje ak moom gone ya ak waxambaane ya ak ñeneen ak ñeneen, di ko sànni ay xeer, di ko joor ba toj ab omam, maanaam am ndëggoom, ba toj am ndëggoom, dara jay salsali. Mu metti lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàññikuwaat, jógewaat foofa, ñëw si waat Makkatal Mukarram. Bi muy ñëw Makkatal Mukarram, bi muy dugg ci dëkk bi, am mushrik, daa nekk ab yéefar, wax na ne ci yenn ci riwaayaat yi moo fexe ba mu dugg ci biir Makkatal Mukarram. Waaye gis ngeen bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egsi waat na Makkatal Mukarram, suñ borom bu demee may nit ki ay daraja ak i maqaama, faw mu teg ko metit ak i coono. Bi qadril kaddi taksibul maali wa man talaba al ula sahara al layaali. Yàlla bu la demee jox maqaama wala mu ñoom nar laa jox daraja yu ñëpp xam, faw yàlla nattu la ba xam yow yaay kan, wa xam li mu lay bëgg a jox attan nga ko wala attanoo ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom jaar la ko ci natt boobu. Bi mu ñëwaatee nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko suñu borom xamal na ko nag waajal, danaa la yóbbu nga def tukki boo xam ne ñi la jiitu musuñu koo def, ñi ñëwul kenn du ko def. Ñi la jiitu dun musuñu koo def, ñii ñëw sa gannaaw it, moo xam ay xutbu la wala ay wàllu ak bu mën a dem, kenn du ko def. Loolu moo waral tukki al israa wal mi'raj. Al isra mi ngi tàmbalee ci Makkatal Mukarram, maanaam ci suuf su Makka ba ca al aqsa. Al mi'raj mooy bi ñu fittee nag dendee asamaan yi ngir wuy ji boromam subhanahu wa taala. Waaye gis ngeen la muy metti metti, doj ya, xeer ya, coono ya, mettit ya, lu mu ci mën a doon, ma nga doon tàllal ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam: Allahumma inni asku ilayka da'fi. Yow yàlla, yow képp laay jàmbat sama lot, jàmbatu mu ko mel ni mi def ko dul yow. Mu war a jaam bi ci boppam, lu ko mën a dal ak lu mën a doon, na tàllal loxoom yàlla rek. Allahumma inni asku ilayka da'fi wa qillata xiilati, ak sama néew pexe, wa xawaani ani naas, ak li nga xam ne mooy liy jóge ci doomu aadama yi di jëm ci man. Yow yàlla, yow képp laa koy jàmbat. Loolu yonent bi sax tàllal ay loxoom, ñaanam googu suñu borom da koo nangu.
Ñaanam googu bi mu ko defee, ci la Yàlla defal nag, ci la ko Yàlla defal tawfiq al israa wal mi'raj, muy kiimaan yu mag, yu tedd, yu am doyo ci lislaam. Al israa, xam ngeen ne la jiitu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ boroom di rañaane, yónni Sayyidina Jibril mu indi alburaaq. Alburaaq, bokk yi, moo sut mbaam yées bax la. Kon lu gàtt la woon, waaye lu yonent yi fi jiitu woon daan war la. Suñ boroom indi alburaaq, yonent bi salaa sallam fas yéene cee war ngir wujji boroomam. Waaye gis ngeen bi alburaaq ñëwee ba yonent bi jàpp bay waaye war muy baj baji, yonent bi Seydina Jibril dana ko: yow buraaq, xanaa xamoo ki lay waaja war mooy kan? Askin, dalal. Alburaaq na nemm, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fas yéene cee war wujji borom bi subhanahu wa taala. Waa ndax bi muy dem moom yonent bi, jëmmi boppam képp moo demoon, wala ba muy dem jëmm ji ak ruu gi ñoo demoon? Na ngeen a gàññ ci téere yi ci ay wax yu wutee, waaye buñ delloo ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, danañu jàngal, xamal nañu yonent bi bi muy rañaan, jëmm ji ak ruu gi yépp a dem. Minha la amri al israau al ilahu bi ruuxi wal jismi laylan li samawaati. Cheikhul Xadim nee na moom yonent bi bi muy dem, ruu gi ak yaram wi yépp ñoo dem. Fa baata yasri wa jibrilun shara maahu fawqa al buraaqi ila aqsa nihayat, di fitti rek di dem. Kon xam nañ ne bi muy dem jëmm ji ak yaram bi ñoo dem. Te loolu la Aïcha waxit. Aïcha sax dafa wax ne moom ruu gi rek dem. Aïcha dafa wax ne maa faqidat jasad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walakin asra bi ruuhi. Sayyidatu Aïcha moom dana moom ruu gi rek moo dem. Waaye nag boroom xam-xam yi am nañ ci yow, waaye Sëñ Tuubaa moom li mu wax leer na: min haala amri al israau ilahu bi ruuhi wal jismi laylan li samawaat. Bi muy tamit bokk yi mook Jibril sooral amin maa al amin fawqa al amin lil asfiyaay. Al amin ju njëkk ji mooy yonant bi, amin ñaareel ji mooy Jibril, fawqa al amin mooy al buraaq. Sooral amin maa al amin fawqa al amin, ñetti amin yépp bokkuñu li firi. Kii mooy yonant bi, kii mooy Jibril, kii mooy al buraaq. Bu fitteeg moom nag jëm asamaan. Kon kooku ruugi ak yaram bi lépp ñoo wujji woon borom bi subhanahu wa taala. Muy mucjisa boo xam ne tamit mucjisa la bu doy waar. Yonante bi bi muy dem yàq satan laa manaama, ci xoole la doon dem, waaye du woon ci ay nelaw. Fas yéene wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag min makkata ila bayt al maqdis, bu jóge Makka jëm bayt al maqdis, ci gëmmentu wut, nelawut, ci ak yàq sax gu wér képp la demee. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee loolu, mu fitteeg moom ba ca asamaan, ba ci kaw asamaan. Nga xam ne ko rexla bi mi ngi tàmbalee baytul haram ila baytul maqdis. Bi mu demee nag daal di yëg lu ñu ubbil ko. Seydina Jibril bi mu yëgloo ñu ubbil ko, bi mu fëggee ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne ana Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Fu ngeen jëm? Mu ne suñu boroom a ñu woo. Ana Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Fu ngeen jëm? Mu ne suñu boroom moo ñu woo. Mu ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam. Bi mu duggee ci asamaan yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna, Seydina Aadama la fa njëkk a fekk, saafante ak moom, nuyoog moom, jóge fa dem ci asamaanu ñaareel, fekk fa yonent Yàlla Isa ak Zakari ak Yaxya ak Zakariya. Dem ci asamaanu ñetteel, fekk fa Yusuf alayhi salaam. Dem ba ca ñeenteel, fekk fa Idris. Juróomeel ba mu fekk fa Haaruna. Juróom benneel ba mu fekk fa Muusa. Juróom ñaareel ba mu fekk Seydina Ibrahim wéeru ci baytul maamuur, musnidan zahrahu ila baytul maamuur, ala baytul maamuur, moom Seydina Ibrahima alayhi salaam. Fépp foo xam ne nag yonent bi ànd naag Seydina Jibril dem fa, Jibril dana ko laaj ne ko kii mooy kan ak nangam ak nangam ak nangam. Kii.
Mooy kan ak nangam ak nangam. Seydina Jibril tontu ko nam ko war a tonte, ñu yaatal ko fa yaatal gu am solo ba ni mu àggee Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha garab la goo xam ne dafa bëri woon ay couleur, garab gu bëri couleur la goo xam ne soo ko xoolee say bët mën naa mbémpañ ngir couleur yu bari ak rafetaay ak melokaan. Ba daggee foofu nag mu daal di yéeg, summa saida hatta wasala mawdian yasmau fii sarif al aqlaam. Ci la Yonent bi salaa sallam daal di yéeg ànd ak Seydina Jibril ba dem ba ca barab ba ni ba muy dégg fa ni bind xibaar yeeg mbir yi suñu borom yi, mu dégg xalima yee naan kéeg kéeg. Moom alayhi salaatu wasalaam, sariful aqmaal fa ñuy bind dogal yi. Yonent bi salaa sallam dem na ba foofu ba dégg xalima yi di kéeg kéeg. Biñ demee ba nga xam ne nag egsi na ci asamaan si mu war a wujji boromam subhanahu wa taala, Seydina Jibril dafa taxaw ne ko: "Taqaddam, law taqaddamtu ana laxtaraqtu, walaw taqaddamta anta laxtaraqta." Mënatumaa dem def ci laa yem na ko man Jibril bu ma jiitoo rek daa seey ci leeru Yàlla yi. Yow nag Yàlla la woo, préparé na la sooy dem di bët fa la Seydina Jibril daal di yem. Yonent bi sallam bi mu bëttee ba àgg, bay waaj a àgg, mu daal di taxaw nuyoo nuyoo bu sell: "Attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah." Loolu nuyoo suñu borom. Borom ne ko: "Assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Yonent bi ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ndax foofu yonent bi gis na boromam? Waaw. Téere yi bëri na ni coow de, waaye Abdullah ibn Abbas nee na: "Raa Muhammadun rabbuhu maratayni." Yonent bi gis na boromam ñaari yoon, maratan bi aynihi wa maratan bi qalbihi. Bu njëkk bi ci ay bëtam jàkkaarloog moom, ñaareel bi nag ci xolam la ko gisee. Ku dul yonent bi nag, soo nee gis naa yonent bi alayhi wasalaam ci ay bët laa wax, ñu weddi ko. Alxuraan ak wax: "Laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir." Yàlla nee na bët yii di gis kafe geeg mburu meeg ceeb bi ak jongama yeeg oto yi du ma gis. Yàlla nee du ma gis de, waaye xol bu gëm Yàlla moom leer na ca dana ma gis. Yonent bi nag gis na boromam ci ay bëtam, gis na boromam ci ab xolam. Foofee nag bokk yi, ci la Yàlla waxeek moom wax ju sell, wax ju màgg, muy déggi kalaama suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nag foofee la ko joxee, bokk yi, julli, farataal ko julli, jox ko 50 julli, na ko boo demee saw xeet na nga leen indil lii. Bari na ay xew-xew yi ci xew yu mu gis ak nangam nangam, may teg ci gàttal. Da koo jox julli, na ko boo demee saw xeet na di julli, jox ko 50 julli. Bi mu jógee ci suñ boroom di ñibbisi, dajeeg Moussa. Moussa ne ko: "Du la sa boroom jox?" Mu ne ko: "Jox na ma 50 julli." Mu ne ko: "Dellul nga wax ko na ko woyefal, maa la fi jiitu woon te ñaari rakka képp la moo fi nekkoon." Xam nga jamono yonent Yàlla Moussa, borom xam-xam yi nee nañ yonent Yàlla Moussa suñu borom joxoon na ko ñaari rakka yu daan naafile, waaye dana ko xeet bi sax ngir ñu matal ko problème la. Kon dellul sa borom may la taxfiif. Yonent bi delluwaat laaj boromam ngir mu mën koo wàññi, di wàññi, Yàlla di wàññi ba mu des juróom. Moussa ne ko dellul, mu ne ko rus na maa demaat ci borom bi subhanahu wa taala. Kon nag bokk yi, liñ ci war a njëkk a jàngate mooy ñun jullit yi nan fonk julli. Ab jullit day julli te fonk julli. Ab jullit day julli te fonk julli. Képp koo xam ne ab jullit nga, waxtu julli jot war ngaa dagg lépp looy def dem julli ci. Sëriñ bee may jullaaleel amut, sëriñ bee may wooraaleel amut. Sëriñ bi Yàlla daf koo sant julli ni mu la ko sante, Yàlla sant ko koor ni mu la ko sante, Yàlla sant ko aj. Yaag sëriñ bi yéen a ci yam. Jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla, taalibe bi ak sëriñ bi ñoo ci yam. Boo demee ci sëriñ bi digalu la ko, digal ko sa bopp. Waaye dem naa ca sëñ bi mu laaj ma addiya, jox naa ko addiya ji, waaye waxuma ma julli, waxuma nangam. Boo jugee bul xaar sëriñ bi wax la ko, yéen ñaar yéen a ci yam. Demal nga julli ji ca def ndigal Yàlla yi. Yàlla ni mu la ko sant ne la ko sant de.
Bari na ci ñoo xam ne nag donte dañ leen a jox seen bopp àdduna ak alaaxira, diine lislaam jël Yàlla sant bu ko ci xaar, bu ci kenn xaar ab sëriñ. Ndigal Yàlla yi bu ci kenn benn dong xaar ab sëriñ, li war sëriñ bi ci ndigal Yàlla li moo la ci war. Kon nag nan xam ne tukki bii yonent bi tukki woon, sëriñ ba mu indaale woon mooy julli. Ca yonent bi saa ma nee na li ñuy tàqaleeg yéefarakub jullit mooy ñàkk julli. Ca jaamu Yàlla yépp bi ci gën a màgg bokk yi mooy julli. Kon lu nekkati ba julli jot nan koy bàyyi dagg dem julli ji. Lu nekkati ba julli jot laa wax de, nan koy bàyyi dagg dem julli ji. Salaatu xayri mina nawmi, nga ñoddi mbalaan naan dafa sedd dafa nangam, danañ la teg ci jaag, suul la ci mpax moo xam ne suuf dong nga lay wër, sedd ak tàngoor lépp di la fekk, di la fekk. Te li lay njëkk a laaj ci bàmmeel bokk na ci mooy ndax daa nga julli. Bu ne lee man rabbu ko, man nabi ko, maa kitaabu ko, danañ la laaj ndax daa nga julli. Bokk yi kon na ni bàyyi xel ci jaamu Yàlla gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, bi mu rañaanee jële ko ci kaw indi ko mooy julli. Bari na ci julli yoo xam ne nag danoo sàggane julli, fonk ñu julli, fonk ñu julli. Sëñ bi bu loo mën a jàpp, muy ak xasida, muy alquran, muy kurus, muy lu mu mën a doon, bu waxtu julli jotee tegal lépp foofa dem jaamu sa borom, continué waat. Waaye maa ngi ci ndig, maa ngi ci xasida gi, maa ngi ci nangam, maa ngi ci nangam, déedéet, demal julli ji rek. Yàlla moom la sant mooy julli. Dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne tatawwu yi la, yaa ko coobarewu di ko def. Am ci loo xam ne farata yéen Yàlla moo la ko sant. Li nga coobarewu di ko def nag bokkut ak li la Yàlla sant. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah, wa ma dhalika ala bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.